Suba itam bis la ci bis yi.
Suba, waaw. Bis la ci bis yi, Alaaj Pap. Suba di yowm Ashura, nga xam ni bisu suba bi ca la ñu poisonné woon Seydina Ousseynou, Seydina Hasan. Seydina Hasan mi nga xam ni Fatima ko jur, Seydina Alioune jur ko, di sëtu Rasulullahi. Bésu tey, bésu suba, Alxaaji Pap, di yowm Ashura, ca la buur ba ni ko ni woon soxnaam: boo reyee sa jëkkër, ma jox la alal, du ma yem ci jox la alal, dama lay takk. Alxaaji Pap, pexe yàgg na. Pexe yàgg na, waaye itam noon yàgg na. Waaye itam doomu aadama di nga dem ba mu yàgg mu mel ni kii da nga naan moo ma tax, moo ma teree siw, wala kii daraja bi mu am mel na ni ku tolloog man daraja, faaw ma jële ko fi pour sama daraja gën a yëkkati.
Ndax diw moo ma teree avancé.
Moo ma teree avancé.
Diw moo ma teree tekki.
Wala diw mii, nit ñaa ngay dem ci moom, bàyyi ko, bàyyi ñàkk maa bàyyi xel. Diwoo ma teree tekki, te kooka cër bi ko Yàlla joxoon mooy nga yilif réew.
Kon gëmadi Yàlla yàgg na ci àddina, ndax ñàkk gëm Yàlla weesuwul loolu.
Weesuwul loolu. Bi mu poisonné Seydina Assane, Assane génn àddina, ñu yóbbu ko Baqiya. Fatimata bint Rasul, ndeyam, ma nga Baqiya.
Ca Médine.
Ca Madinatul Munawwara. Sayyidatuna Aïcha ma nga Baqiya. Bari na ay, Seydina Ousmane ma nga Baqiya. Bari na ay saxaabiyuun yoo xam ne ak i saxaabiyaat ñi nga tëdd ca armeel yooyu di Baqiya. Assane génn àddina, buur ba jël alal jox soxnaam, ni ko: ni nga def ba rey sa borom kër, du ma la takk mukk, xam nga ni mën ngaa def ba rey ma. Waaye ci bisu suba bi, waxuma Assane rek, mais see xam di Xuseynu ci la génn àddina ca Karbala. Dañoo dagg boppam.
Ci même bis bi.
Ci même bis bi.
Ci bisu
Ci bisu yowmu Asura, maanaam bisu Asura ca la ñu rey Seydina Ousseynou. Bisu Asura lañu, dañ ko yemuñu ci rey ko, dañoo dagg boppam. Ñaara mucc, mooy Fatima mi mu tuddee ndeyam ak Aliyun mi wax Zeyd ibn Abidin. Fekkoon ay xale lañu, waaye ku dul ñooñu ay deretu Rasulullahi, di ay sëtu Seydina Muhammad, ñu ngi leen rey bisu Karbala, ay deretu Rasulullahi. Loolu bisu suba bii la woon di yowmu Asura. Kon Alxaaj Pap, bis la boo xam ni du bisu mbégte.
Bisu toroxlu la.
Bisu toroxlu la. Bisu jaamu Yàlla la. Bisu wéetal Yàlla la. Bisu ragal la. Bis la boo xam ni yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Alaaj Pap, ci bisu suba bii la ñu ko Namruus jëlee woon, sànni ko ca safara sa. Waa lu gën a metti loolu, Alaaj Pap, luy tàkk, tàkkaay ba foor, boo ko jegee 100 mètres mu lakk la. Kenn mënul jël Ibrahima sànni ko ca safara sa. Pexe amul. Ibrahima naka lañ koy dugalee ca safara sa? Am ku am xel ni xam nga nu ñu defa, ndax safara si ku ko jege di nga lakk. Dañ koy mel ni lance-pierre la ñuy jël bu mag teg ci Ibrahima, xëcc ko, xëcc ko, xëcc ko, xëcc ko ba ñun daañu sori safara sa, bàyyi Ibrahima mu tàbbee ca safara sa. Loolu bés suba bi la woon, yow ma Asura. Namruus nga xam ni moo waxoon ni moo yilif àddina, moom Namruus bokk woon ak yonent Yàlla Ibrahima jamono, ndax Ibrahima dañu xëy ne ña ngay dem ci seen xërëm ya, Ibrahima ni leen: inni saqiimun, damaa feebar, wéruma, mënumaa dem. Ñu bàyyi ba ñu dem, yonent Yàlla Ibrahima rocceeku dem ca yàlla ya, yor jaasiyam di sémmiñam, di gor yàlla ya, di gor yàlla ya, Alaaj Paap, di gor yàlla ya ba mu des yàlla ju mag ji. Ibrahima jël sémmiñ ba wékkal ko yàlla ju mag ji, dem tëdd nelaw. Ñu ñëw fi ñuy jaamoo, ñëw xool ña ngay ziar seen yàlla yi. Ana yàlla yi? Ku def ni sunu yàlla yi? Waaw, ku def ni sunu yàlla ji? Am ku ni kenn desoon ci dëkk bi, mooy Ibrahima. Namruus woolu Ibrahima, mu ñëw, mu ne ko: ku def lii? Ibrahima ni leen: man waxoon naa damaa feebar, laaj leen ko yàlla ju mag ji. Ñu ne ko: lu mënul yëngu Ibrahima, naka lay yàqe yeneen yàlla yi? Ibrahima ni leen: ah, kon yéen xam ngeen ne ci ay caaxaan ngeen ne. Lu mënul yëngatu, mënul fajal boppam, mënul wax, mënul xef, mënul gëmmu.
Lu doomu aadama defaral boppam.
Lu doomu aadama defaral boppam, ngeen ni yàlla la di ko jaamu, xam ngeen ne ay caaxaan la. Namruus nag ca la jële yonent Yàlla Ibrahima ne dañ koy rey. Waaye bi ñuy jël Ibrahima yawma Asura bi suba bi la woon, di ko dugal ca safara sa, bi ñu xëccee, Jibril daa ñëw ne ko: luy sa aajo? Mu ne ko: bu fekkee ci yow rek, aw ma ci yow aajo. Ci mu ne ko: ko am ci aajo? Mu ne ko: mooy ki ma gën a jege sama bu mu xol. Jibril ne ko: ah, kooku d'accord de, waaye boo bëggee mucc, jullil ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bari na ko toll ci problème nag, waa ji la xeetali. Yonent Yàlla Ibrahima daal di julli ci yonent bi alayhi Yàlla ni safara si: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima.
sallallahu alayhi wa sallam.
Alxaaj Pap, loolu Bésu suba bii la woon, safara sa sedd. Ñu gis safara nga, safara sa ma ngay tàkk. Ibrahima nga ca biir 3 fan. Safara sa ma ngay tàkk. Yonent Yàlla Ibrahima nga ma nga ca biir. Safara si mi ngi tàkk. Ibrahima ngi ci biir 3 fan mi ngi tàkk. Fekk tàkk ba du tàkkaayu tàngaay. Tàkkaayu sedd la. Yàlla dana yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Waaye Yàlla bu waxoon rek bardan wa salaaman, kon taal dootul tàkkati. Mu ne ko waaye ala Ibrahima. Na nga sedd yow safara. Waaye ci Ibrahima mooma. Yonent Yàlla Ibrahima nag nekk ca safara sa, safara sa sedd. Loolu yow ma asura la woon. Bari na ay yonent yu amoon problème. Yàlla xeetali leen. Comme yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam ca baxaru Xalsuum. Bi mu génnee ca géej ga, Ibrahima, Firawna dàq ko. Mu sànni yat wa, yat géej ga xar fukki mbedd ak ñaar. Yonent Yàlla Muusaa daal di jàll. Firawna lab ci géej ga. Alxaaji Paap, loolu yow ma asura la woon, bésu suba bii la woon.
Bëri na ay ñaan yoo xamante ni borom xam-xam yi dañu koy digle, mais xam naa yooyu yëpp dinañ.